Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi. Est-ce que duñ ñaan Waly Diouf Bodiang convention yi Bécaye yim dakkal mu jox ko ko, ndax xolam bi mën a féex tuuti, ndax mu mën a noyyi, ndax mbañeel gim bañ projet bi mën a wàcc? Ndax Bécaye li muy wax nii lépp, li waral mu di ko wax mooy ay convention yu waroon a jóge port dugg ci poosam. Loolu la Waly Diouf Bodiang ñëw ne da koy jubal, da koy jubbanti. Meram gi yëpp foofu la jóge, meram gi yëpp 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 foofu la jóge, jógewul feneen. Bécaye, ku la gën a soxor amut, ku la gën a iñaan amut, ku la gën a yéene nit kaso amut. Ndax nit taxaw na ci sa plateau bi di wax dëgg Macky Sall, ne ko li xew ci réew mi Macky Sall la, su bëggee jàmm am ci réew mi na libéré président Ousmane Sonko, nga ne ko bu fi waxee. Te boobu kim doon tudd naan nan ko libéré, dañ koo tëj ci kaso bi. Kon yow bu dee yéene nit kaso, yow yaa ci jiitu. Te yow kan nga yéene kaso? Muy président Ousmane Sonko, yaakaaru ndaw ñi. Kooku ku koy yéene kaso doo nit ku baax. Koo xamante si nii kooku nit day taxaw ci sa plateau ngir wax dëgg Macky Sall, ngir wax ne nan bàyyi le président Ousmane Sonko, nga taxaw ne ko bu ko waxee sama plateau, loolu nit ku baax du ko def. Ca laa la bàyyee. Doo def lu ma apprécier, parce que xam naa ne yow yéene woo jàmm Sénégal, sa intérêt képp moo la tax a jóg. Li la tax a jóg lépp mooy convention yi ñu dagg ci port yooyu nag day gën a dagg, ndax port moom dama bëgg ngeen xam ne la fa nekk daa wow koŋ xeere, muy bàyyi faalu projet bi di Waly Diouf Bodiang. Lépp loo xam ne du fa dëgg dana ko dagg sànni. Bu ngeen doon wax ba xotteeku it, la nga doon am ci port mënoo koo continuer di am. Waaw, noo tey yéene nit kaso, nga ne soxor gu bees daa am Sénégal ndax dañu yéene nit kaso. Yan nit lañ yéene kaso? Yan nit? Ki fekk Covid 19 am mu sàcc 1000 milliards, ñu tëj ay jàkka, tëj ay jumaa, di gonfale ay cas, ñuy jaaba jonge alali réew mi, nga ne ñooñu duñ leen yéene kaso. Dañ leen yéene kaso ba Samba di ca Demba. Ki jël ay hectares yi Sénégal def ci turam, ki jëm gitam trésor dévier xaalisu réew mi def ci poosam, nga ne duñ ko yéene kaso. Dañ koy yéene kaso ba Samba di ci Demba, parce que foofu du ci biti du këram, ci biir mooy këram. Bécaye moto référence, référence dëgg su réewam soxlaa day taxaw yëkkati loxoom wax, te mësoo ko def. Li la neex mooy yéen a ngi woon seen ay intérêt nekk seen balaxal madaa, looloo dakk. Réew mi su la neexee ak su la naqaree dina jub, su la neexee ak su la naqaree dinañ ko jubbanti, su la neexee ak su la naqaree dinañ ko jubal. Lii mooy li am. Lépp loo xam ne da nga koy amati ci réew mi dootul nekk ay tappale, mais lu leer naññ lay doon, parce que ñun population Sénégal ñoo ko bëgg te ñoo ko demandé. 54% ñu jox ko le président Bassirou Diomaye Faye, dellu feddali ko Assemblée nationale ak avec président Ousmane Sonko. Mooy ñun ñoo taamu lii. Waaw, robinet yi daan jóge port moom la ne kacca tëj. Port ka fa nekk moo dëgër këcc ba pare di liggéey liggéey bu am solo bu rafet boo xam ne ñemewu leen faa teg dara. Chaque jour yéen a ngi xool ay scandale yoo xam ne bëgg mën ngeen koo jëmee port, mënoo leen ko faa jëmee. Ngeen di essayer lu ne te du mas a am. Bañ ne bërët, li nga njëkk a def mooy songu Waly Diouf ne daa dàq ay nit ci port bi, te or ko loolu du dëgg. Ay nit yu seen contrat jeex nga ne da leen a dàq. Te lan moo taxoon nga di ko wax? Moom mooy say convention yoo xamante si nii da nga ko faa bëggoon a signé, mu lànk ndax tegewul ci dara. Covid 19 bii ñi ci sàcc ñëpp waxoo ci dara, ñi sàcc sunu suuf si waxoo ci dara, ñiy sàcc alali réew mi waxoo ci dara. Naan dafa am ay nit soxor gu bees gu dugg Sénégal. Soxor gu bees ba muy dugg Sénégal du tey, Macky Sall ko fi indi ak yéen ñi mu àndal te waxu leen ko woon. Soxor mi ngi yam ci jàpp ay nit di leen rey. Soxor mi ngi yam ci jàpp ab xale bu ndaw di ko def baare. Soxor mi ngi yam ci jënd ay drone ngir bombarder sa population. Soxor mi ngi yam ci jël plus de 2000 personnes tëj ci kaso bi.
Soxor mi ngi yem ci jël président Bassirou Diomaye Faye mu def post Facebook nga tëj ko ci kaso bi. Soxor mi ngi yem ci jël président Ousmane Sonko tëj ci kaso bi. Soxor mi ngi yem ci dem kër Cheikh Bara Ndiaye daj ci kër ga fekk fa jigéen ju wérut wiñaar loxo ba jël Cheikh Bara dugal ci kaso bi. Foofu la soxor yam. Visé nit ba jekk ko ray ko te booba waxoo, booba la soxor am Sénégal. Li fi am nii du soxor, ñi fi nekk nii danoo baax. Waaw, mais li la neex ak li na naqareeg la daan jóge port moo ñëwatut. Port boo fa amatee liggéey dañ la faa sant yan yi saaku nga yan yi saaku moo la fay may liggéey incha allah. Waaw, avec Waly Diouf Bodiang port léppay jub incha allah. Bécaye da nga wax ba xotti ko, mais réew mi moom dana jub, danañ ko jubal te danañ ko jubbanti parce que ñoo ko taamu. Même bu dee plat bu weex xatt buñ ñu ko tegalee danañ ko lekk parce que ñoo ko bëgg, ndax loolu mooy waral plat bu neex bi bu ëllëgee su ñëwee suñu doom man cee lekk, te loolu la ñuy xeexal. Xeexu nu ngir suñu avenir, xeexu nu ngir suñu bopp, dañuy xeex ngir génération yi nekk suñu ginnaaw. Te génération yi nekk seen ginnaaw pour ñu mën a bànneexu faaw ñun ñu sacrifié wu dund lu metti, ñooñu mën a ñëw topp suñu ginnaaw. Ñun looloo tax ñuy xeex, loolu moo tax ñuy xeex. Bu ngeen ko xamul, xeexuñu ay pour ay privilège,